استغالي بفرود وسنن. سكرته لأنه قد ساخني لوطني به نفى ما أنفني. وهذا لي.
Al ibaadatu wal xidma, di jaamu Yàlla ak liggéeyal lislaam.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wal aaqibatu lil muttaqin, wassalaatu wassalaamu ala ashrafil mursalin, sayyidina wa mawlana Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajmain. Wa ba'du, fa haadihi ayyuha al ixwatu almuminuuna wasiyatun lil abdil xadimi radiyallahu anhu, muwajjahatun ila muridin talaba dalika minh, wa hiya bima'naha aamun lil muridin wa lil muslimina jami'a. Qaala fiha radiyallahu anhu: i'lam ayyuha almuridu anni amuruka bi sittati ashyaa wa anhaaka an sittati ashyaa kama talabt. Fassittatu allati amuruka biha hiya al-awwalu al-imaanu, wathani al-islaamu, wathalisu al-ihsaanu, warrabi'u at-tamassuku bil-qur'aan, walxaamisu at-taqwa, wassaadisu talabu al-ilmi ma'a al-amali wal-adab. Faman lam yu'min biqalbihi fahuwa kaafir, wa man lam yuslim bijawaarihihi fahuwa faasiq, wa man lam yuxsin bikulliyatihi fahuwa mushrik, fahuwa mushrikun wa muraa. Wa man lam yatamassak bilqur'aani faqad dalla dalalan, faqad dalla dalalan yajurruhu ila ma yubkihi abada. Wa man lam yattaqi llaha tabaraka wa taala bimtithali al-awaamiri wa ijtinabi nnawahi, wa lam yarhamhu llahu tabaraka wa taala bittawbati nnasuuxi ila mawtih, faqad xasira xusraanan mubina. Wa man jahila wa lam yatlub al-ilma maa al-amali wal adab ila mawtihi faqad dayyaa umrah, wal iyaazu billahi taala. Ñu ngi sant Borom bu tedd bi subhaanahu wa taala, di julli ci yonentam Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Mbokki jullit yi, ab dénkaane ngi nii boo xam ne sëriñ bu mag bi radiyallahu anhu moo ko dénkoon benn taalibe bu ko sàkk woon. Waaye ni ci sëriñ bi wax it day wane ne ndénkaan la loo xam ne jullit ñëpp ñëpp ko bokk. Jullit bu ne war naa yëg ne moom lañ koy digal. Sëriñ bi da ko wax ne maa ngi lay, yow mi jóg namm Yàlla, Yàlla di sa jubluwaay, maa ngi lay digal juróom benn mbir, di la tere juróom benn. Ni nga sàkkoo ci man ma digal la juróom benn yi ma lay digal. Mu ne ko bi ci jëkk mooy gëm Yàlla, na nga ko saxal ci sa bopp, na nga fexe ba sa gëm Yàlla sax, bu la dara mën a tàggaleeg sa gëm Yàlla. Ñaareel bi, na nga sax ci lislaam. Ñetteel ba, na nga sax ci lixsaan. Ñeenteel ba, na nga ngoy ci alquran. Juróomeel mu ne ko na nga taqoo ak taqwa, muy bàyyi xel Yàlla ci ndigal yi ak tere yi. Juróom benneel mu ne ko na ngay sàkku xam-xam, ànd ak di ko jëfee te boole ko teggin. Yooyu nag mu leeral ko ne ko ku gëmul Yàlla, gëm goo xam ne da nga ko fas ci sa xol, fas-fas bu dëgër, bu dul sikk sàkk, bu dul déng-déngi, kooku bi yéefar la. Te yéefar yi nag, waliyaasu billaahi, sawara mooy seen kër. Kon na nga fexe ba saxal sa gëm Yàlla. Lu jamono metti metti, lu mbir yi bari bari, bu mu taay bu mu la tàggalee sa gëm Yàlla. Loolu jullit bu ne war na koo jàng ci waxtu wu ne, rawatina ci jamono yii tartar yi di tàggale nit ñi seeni gëm. Am ci ñoo xam ne dañuy mel ne bàyyituñ xel Yàlla, jàpp nañ ne li am jógewut ci Yàlla waaye feneen lay jóge. Nit ki ak lu mën a xew, na xam ne gëm Yàlla mooy li gën a rëy ci lu mu am, na fexe ba saxal ko waxtu wu ne mu di ko suuxat. Ne ko it koo xam ne amut lislaam, jëlul boppam jébbal ko Yàlla ci ay cëram, ab faasiq la. Am lislaam mooy ndigal Yàlla yi nga di ko def, lu Yàlla digle lépp loo ci mën nga def ko, lim tere lépp nga ba ko. Ku amul nekkul defut loolu ab faasiq la. Bu waxee ne gëm na Yàlla yi ci xolam, waaye ay cëram jëfewuñ gëm Yàlla gi it, ab kàccoor ñu noonu. Ne ko koo xam ne nit gëm na Yàlla waaye ay cëram ma ngi jaamu Yàlla waaye rafetalu ko rafetal gu mat sëkk, kooku ab bokkaalekat la. Te kuy bokkaale ku ne it kuy njistal la, te njistal Yàlla du nangu jëfi borom. Mu ne kon na nga am lixsaan boobu, fexe ba li ngay def lépp ne Yàlla rek tax, li ngay def lépp ne Yàlla rek tax. Waaye saa boo ci sóoraalee leneen lu dul Yàlla, jëf ja yàqu, ndax bokkaale dugg, njistal dugg, te yooyu duggee Yàlla génn ci. Ne ko it na nga ngoy ci alquran, ndax ku ngoyut ci alquran réer na, réer goo xam ne ci lu koy jooyloo rek rek la koy jural boo ëllëgee. Ndax alquran la Yàlla indi, mbokk yi, mu ñuy wan yoon wét. Bépp tëralin bu nit di tëral ci kaw suuf bu juyoog alquran, ak réer la ak sànku la.
Jullit nañ ko war a moytu. Kon lu waay def ci nun na teg alxuraan ci kanamam, bu fekkee ne nam ko bëggee mu defe ko noonu. Waaye luñ la mën a andil te bu jooyoo ak alxuraan rek xamal ne baaxul ak fu mën a bàyyi ko nag. Waxit ne na nga am taqwa, ndax ku ragalul yàlla, ku bàyyiwul xel yàlla ci topp ndigal yi ak bàyyi tere yi, bu ko yàlla yërëmut bu yomal xeemee dimbale ko mu tuub tuub bu sell ba muy faatu, kooko it day perte na dundam gépp. Ne ko it képp koo xam ne dafa réer te sàkkuwul xam-xam, sàkku koo xam ne da koy boole di ko jëfe boole ko ki teggin ba faatu dikkal ko, kooko it sànk na ak dundam. Yàlla noonu yàlla musal ci loolu. Kon ak dund it wala su ko sànk, nit ki daa fexe ba xam li ko yàlla sant, ndax sunu borom subhanahu wa taala kenn du ko jaamu mbokk yi ci làmbatu, kenn du ko jaamu ci nii laa ko yëgee, waaye dañ koy jaamu ci nii la ko bëggee moom yàlla subhanahu wa taala. Bañ ku ko làmbatu ak kuy fétal moo tax mu tànn ay yonent yabal leen jox leen ay téere. Kon loolu it daa mat a xam, nit ñi fexe dañoo war a xam, waaye bul jàpp rek ne lu rafet ci sam xel rek rafet na, wala lu baax ci sam xel wala loo ci yéene rek baax na baax na, déedéet, na fekk mu dëppoog ni ñu ko santaane. Kon loolu nag jàng mooy tax ñu mën ko am. Sëriñ bi ne kon na nga sàkku xam-xam, ndax ku réer te gindikuwul ba mën a def lu baax boole ko ki teggin, su boobaa bu ëllëgee dafa sànk ak dundam. Sëriñ bi wax it ne ko juróom benn yi nga xam ne nag moom laa lay tere, ba ci jiitu mooy kañaan. Nga la waay bul iñaane kenn, bul mébét mukk aw ak xéewal gu wàcc ci ab jaam, sa moroomu jaam yàlla dafa ko xéewal, muy ku góor muy ku jigéen, ngay mébét xéewal ga dañ, loolu mooy kañaan. Saa bu yàlla baaxee ni dara, moo xam ak njub la, moo xam alal la, moo xam daraja la, moo xam lu mën a doon, yàlla baaxee ko nit, yow nga yéene ko mu ñàkk ko, booba yaa ngi iñaan. Te nee na nag nit ku iñaan moom du féete kaw kenn, naka jekk ci suuf lay nekk, fu mu mën a jëm ci suuf lay nekk. Ñaareel bu mu ne ko na nga moytu rëy rëylu, ndax yàlla dana mbugal ñiy rëy rëylu ñëpp ci sawaram lay yóbbu. Ndax noonu la tudd mbokk yi, rëy rëylu, maanaam nit mënta rëy ci kanam yàlla, faaw ku xeebu la ma doon, waaye nag mooy rëyal boppam, jàppe boppam ku rëy, loolu nag la yàlla di bañ. Iblis laanatullahi alayhi lu ko dal rëy moo ko teg, lu ko dal rëy moo ko teg. Borom bi tëkku na ñi rëy di rëy rëylu, kon ñu bàyyi, mu ne ko bàyyil xel loolu. Képp ku dee ci ak rëy di rëy rëylu ba faatu bu sawar la ko yàlla tàbb, yaa bismillah. Ñetteel ba mu ne ko na nga moytu it xër, bëgg gu ëpp, loo mën a bëgg na nga ci ànd ak sago, jaar fa nga war a jaar, la ca des nga bàyyi sa bopp yàlla. Bu ko yàlla dogalee nga xam ne loolu la dogal, bu dogalee leen nga xam ne moo gën ci yow, waaye yow sabab lu moo la war, waaye bul ne tay tay danaa am, faaw ma am lii. Ndax nee na xër day xëcc boroom jëme ko ci rëcc gu mag a mag, sonn ci biir, daj ca lu ne, ñaaw ca, ñaaw ca ak say bokk, ñaaw ca ak ñu ngi ko seqal ñëpp, te du tax nga am ca lu weesu lu yàlla dogaloon ci yow. Boo ci rafetool yi da nga ko ci am. Mu ne ko na nga moytu it ñeenteel bi nuur ci ay mooy yàlla, sax ci ak mooy rek bañ ca génn. Loolu màndargam ku nar a texee di la. Koo gis mu dëkk ci mooy du ci jóge mukk, waxtu bu ci jógee delluwaat ca kooka ku yàlla ku nar a texee di lay doon boo ëllëgee. Juróomeel bi mu ne ko na nga moytu nay, ndax ak nay day jege nit sawara di ko soril aljanna. Ku yàlla jox xéewal it na xam ne yàlla da ko daa bëgg ci moom mu jaamu yàlla ci xéewal gi, dimbale ci moroomi jaamu yàlla am. Juróom benn bi mu ne ko na nga moytu néeg néegi, loo war a def tey bu ko négee mukk ëllëg, soxla tey bu ko négee ëllëg, lu la war tey ci sa diggante ak sa borom, sa diggante ak sa moroomi jaam, bul ne naa bàyyi ba ëllëg. Loo mënte defal ndax xamoo luy xew ëllëg. Wóor la ba xam ëllëg da nga ko fekke, wóor la ba xam boo ko fekkee da nga ko mën am déet. Ku mën a aji ren, yàlla farataal jox ko xéewal, mu xam ne war naa mën a aji ndax am na ko, ne dem, bu mu ne naa nekk ba déwén. Ku am lu baax lu mu war a def ci ay bokkam, bu mu ne naa nekk ba déwén. Loo war a def rek tey bu ko néegee ëllëg, ndax ëllëg yi ñëw yàlla rek xam la ci xew. Kon dafa leen war tey, ndax nee na néeg néegi day faatal aw yiw, day tax aw yiw ba raw la. Bari nañu yàgg mébét loolu baax, di mébét di néegi néegi ba lañ ko doon dafa jeex, mënatuñ koo def, ñu des fa di yaakaar ak mébét. Képp koo xam ne aw yiw raw na ko te dabaatu ko it, kooku ak màndargam texee di la. Lii mbokk yi dénkaan la, sëriñ bi tëje ko nag ne ko bokk na ci li lay dimbale ci lii ma la digal nag, tax nga mën koo def, mën a bàyyi li ma la tere, ngay xalaat. Yow jàmm foo toll di xalaat yow yaay kan, lu la andi ci suuf, lu la fi bàyyi. Jàmm buy xalaat loolu dana xam ne yàlla rek ko bind, moo ko fi indi, moo ko fi jële. Yàlla kenn raxu ko ci moom, kon yàlla moomu nga bàyyi ko teg ko ci kanamam. Képp koy jëflanteel nga bàyyi ci xel yàlla. Bu dee lu yàlla gërëm nga ànd ci, bu dee lu yàlla gërëmul nga bokk ak ku mën a doon. Waaye nee na ko it nga daw ak tayel, ndax tayel amul njëriñ, du jural kenn dara, du ci àdduna, du àllaaxira. Ne ko it nga bàyyi di bàyyi xel nit ñi ci li ngay jaamu.
Li ngay defal Yàlla, Yàllaa ko moom. Bu ci sóoraale nit ñi, boo ko ci sóoraale Yàlla génn ci. Jaamul Yàlla te xam ne Yàllaa ko moom, waaye di bàyyi xel nit ñi, buñ teewee sa jaamu gën a rafet wala mu gën a bari, te buñ fàddoo du ci nekk, loolu mbokk ak ngistal la mbokk yi, te ngistal day yàq jëf. Ne ko it na nga fonk di jàng Alxuraan, waaye na nga moytu lekk alal ju lewut. Kon na nga góorgóorlu fexe ba li nga lekk di lew, loolu dañ la dimbale ci nga mën a topp Yàlla. Waaye na nga moytu jataay yi nga xam ne jataay yi sànku la, ñu sànku ñuy sànke. Jataay yooyu nag mbokk yi, bu njëkk ay grand place laan doon, nit ñi dafa toog. Léegi nag mën nañoo wax ne lépp ay écran la yu nit ñi toog di jàkkaarloo di seetaan lu amul njariñ, di yàq seen pas-pas, di yàq seen waxtu, di yàq seen wér-gu-yaram. Kon yooyu dañu xam ne jataay yi war a mat a moytu la. Lu mu toogee loolu na jàngi Alxuraan, na tudd Yàlla wala mu def dum liggéey. Wax ko ne ko it na nga wóolu ne lépp loo xam ne yéene nga ko sa mbokk ci lu baax, ci aw yiw, loolu lañ ci jot yow. Fexeel ba yéene aw yiw, ndax loo yéene nit ñi rek Yàlla dana la ko defal yow. Te nga suufeel sa bopp, te doy loolu la Yàlla wërsëgal ci lu lew nga yam ca, bañ a ëppal, bañ a bëgge, bañ a yàkkam. Tey gaaw di tuub saa su ne, saa boo yëgee ne daf nga lu dul noonu rek moom tuub ko, ndax Yàlla ku bari yërmande la. Lu bàkkaar rëy rëy boo ko tuubee mën na la koo jégal. Te it sa mbokk moo mën a dimbale, na ko dimbale ci lu koy taxa mën a jaamu Yàlla. Dimbale say bokk ci luy tax ñu mën a jaamu seen borom, te bañ a dimbalante kenn ci luy lore, bañ a lor sa bopp itam. Nee na ko lii lépp nag kenn mënu ko am lu dul amu tawfiix Yàlla. Kon Yàlla nañu Yàlla defal tawfiix, Yàlla nañu Yàlla defal tawfiix mbokk yi, bañ mën a tënku ci ndigal yi ndax ñu mën a jariñu tey bu ëllëgee. Rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala mawlana Muhammadin wa alihi ajmain. Wa baadu, falamma dakara cheikhu radiyallahu anhu almamurat sitt atbaaha bilmanhiyati qailan: wa amma sittatu allati anhaaka anha fal awalu alxasadu, la tatamanna an yansaliba xayrun an muslimin aw muslima, fa inna alxasuuda la yasuud. Wa thani takaburu, fa inna Allaha tabaraka wa taala yuazibu almutakabbirina binaari in maatu alayh. Wa thalisu alxirsu, li anna alxirsa yajurru saaxibahu ila nadamatin azima. Wa rabiu alisraaru ala almaasi, fa inna alisraara min alaamati alshaqaawa. Walxaamisu albuxlu, fa inna albuxla yuqarribu ila annaari wa yubaidu min aljanna. Wassaadisu altaswif, fa inna altaswifa yufawitu alxayraat, wa man faatathu alxayraatu wa lam yudrikha shaqiya shaqaawatan la saadata ba'daha abada, wal iyaazu billahi taala. Thumma qaala radiyallahu anhu: wa mimma yu'iinuka ala fi'li ma amartuka bih wa tarki ma nahaytuka anhu attafakkuru walfiraaru min alkasali wa tarku liltifaati ila alxalqi fi ibadatik wattilaawatu wa aklu alxalaali wa ijtinaabu mujaalasati addaalliina almudillin wal iqaanu bi anna ma nawaytahu li axiika min alxayri fa innaka tanaaluhu min Allahi tabaraka wa taala, wattawaaducu waliktifaau bima razaqaka Allahu bihi min alxalaal, wa taajilu tawbati mata aznabta, wa icaanatuka axaaka almuxtaaja ala ma yacbudu Allaha rabbahu bihi bima la yadurruk. Wa hada kulluhu la yakunu illa bi tawfiqin min Allahi taala, wallahu almuwaffiqu lissawaab, wa yantaficu kullu muwaffaqin bi hada aljawaab. Rabbana taqabbal minna innaka anta samiu alalim, wa tub alayna innaka anta tawaabu rahim. Rabbana atina fi dunya xasana wa fi laxirati xasana wa qina adaba annar. Aqulu qawli hada wa astaghfirullaha li wa lakum wa li jamiil muminin, fastaghfiruhu min kulli zanbin wa tubu ilayhi.
الحمد لله الكريم سلمنا على استغال بفرود وسنن. سكرته لأنه قد ساخني لوطني به نفى ما أنفني.